Koorey njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak Yonnen ba seenu ca pay.
شهر رمضان الذي
Mbokk yi, asalaamualeykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak ab lay naar. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi yemook 24eelu guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandikoo ci Xuratul Xayni bu Sëriñ Sohibu Mbàkke radiyallaahu anhu, naafila tey gi 6 rakaa la, di ñetti sëlmal. Rakaa bu ca nekk ñu war caa jàng Faatiha benn yoon ak xul huwa allahu ba saar wa jeex ñetti yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel yi nga xam ni naafila gi làmboo na ko, ku ko jullee nii ñu ko waxee, des na ko tàbbal àjjana te kenn du ko xisaab. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Koorug jàmm.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Reetaan bu neex ba ñu set da caa bokk. Soccu nag du luy xew yi, waaye jamono ngay dox. Kon
77 900 13 86. Ba tey mën ngeen a def 77 861 53 25.
Ba nag jaaxle jeex na. Yéen ñi seen bëñ kadam mbaa mu am tache, ba tey yow mi sa ay bëñ xàll, nga bëgg nag sa ay bëñ gën a weex tàll bay nes nes yi, foo reetaan ñépp signé. Lu mën a nekk la nag.
77 861 53 25.
Foo reetaan ñépp signé. Lu mën a nekk la nag ak produit blé ak lu kanam bi mën di mel.
77 900 13 86. Ba tey mën ngeen a def 77 861 53 25. Ba tey ngeen mën a woote ci bile numéro Tigo 76 900 13 86. Mbat ak Xelkum xéewal daal, xéewal yaa ngi saawaan baawaan ci fu ne ngir saafaraal leen bépp jafe-jafe bu ngeen am wala seen wàllu wér-gi-yaram, mën a dëkke wér-gi-yaram ak naataange, wërsëg yu ubbeeku ànd ak wér-gi-yaram. Man DJ Mbaye normal daal, Xelkum xéewal laay wër fii la.
Moom de dafa yaata manu gan onu doy ci ji jaam.
Cabine Xelkom xéewal, Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Koorey njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak Yonnen ba seenu ca pay.